Yow mère Aïssata Tall Sall, dañuy ñuus sa ndey, ah, dañuy ñuus sa ndey laa wax. Yow mère Aïssata Tall Sall, yow kii yow, mais yow ban importance nga bëgg a may sa bopp yow? Mais yow doomu sarab ndayam ji du barki Dembo Njaay, yéen a fi taxoon naan ñun ay force, yéen a fi taxawoon naan ñu ay force spéciale lañ, ay terroriste lañ, ku fi dee ñoo la rey. Et ñun ñooñu ñoo taxaw ne ngeen jugé ñu, soxlaw ñu laa di amnistie. Mais yéen lan mooy problème bi ba yow nga génn démb di ndellu? Yow ñan ngay tiital yow? Conférence de presse du tey ngeen ko def, yàgg ngeen a taxaw di jàkkaarloo ak ñun, duñu tiital. Musu ñoo faale seen lëfal nday yow ak Macky Sall mu ko jiite woon te jaw ndayam, musuñu ko faale. Yow tey nga kat sa ndey toog naan da ngay def ay conférence de presse ak Maam Diop góor jigéen boobu li muy nooy muy mel ni poñse bu ñu xooj 30 ans, nga toog di am looy expliquer. Loi de amnistie bi, dama ne président Diomaye, président Sonko ñoo am majorité Assemblée nationale. Buñ toogee, waxuma la dindi, mais dañuy wekki ndayam. Ngay toog di menacer waate. Ñun dañoo faale ay menaces. Yow dañ ne la ñun ay tapet lañ. Yow tey li nga def ci droit yëpp, tey yow war nga fekk benn doomaraam bu mel ni Cheikh Macky mu kattal ndayam mii nga xamante ne saaga xas rek la fi nekkee. Kan la koy def? Ñu ne benn njiit la koy def, di wax ay wax yu ñaaw, nga ànd ak moom bay kontaan bay reetaan. Yow ban façon avocat nga? Yow ban façon droit nga jàng? Yow tey yaa fi doon wax droit, ay étudiant taxaw ne leen li nga leen jàngal ak li ngay wax du benn fen loola. Tey yow maître Aïssata Tall Sall, yow yaa toog tey nga ne da ngay menacer sa tuunu nday lañ la wax, sa dëjjaw nday, sa innama diggu dooxu data nday, sa sarab nday, benn góor du la tontu. Doomu sarab ndayam yi ngay mel ni Brichile, ngay mel ni bulo doomu data ndayam bi. Yow est-ce que sénégalaise nga? Lii moo jaral li jënt kattal sa nday laa la wax. Loi bi dañuy katt job ndayam dindi ko. Pour yéen dañuy bàyyi dee fi am yëpp mu jàll. Suñu yaay Mariama Sagna duñ ko fàtte, Fulbert duñ ko fàtte, Didier Badji duñ ko fàtte, martyrs yi duñ.
Non, ñu gën a contradictoire, ñu gën a contradictoire waa APR. Non, Yàlla sàkk ko quoi. Allahu akbar. Waaye yéen du yéen fi amoon une majorité mécanique ba voté fi seen loi d'amnistie ne non non yaay da ngeen di sang, da ngeen di ragg seen ginnaaw. Waaye léegi ñun ñu am suñu majorité réfléchie ne bu ñu ñëwee dañuy dindi loi d'amnistie bi, ngeen ne du fi amee. Metti na de, mais dinañ ko dindi de. Barki Sëriñ to Aïssata Tall Sall, sa musóor gi ngay mel ni ku amee traumatisme nii, ngay takk sa bopp bi nii mel ni ku wérul. Barki borom Touba Mbacke, amnistie bi lay tëb par force. Beneen bi mooy man vraiment man ñii dama yaakaar ne ñii dañuy voler di ko nëbb, wala ñuy suus di ko nëbb, wala ñuy jël ay pion. Macky Sall, kon yow da nga bokkoon ci liste bi uniquement pour non kii da doon testé téere gars yi, kii da doon am benn téere bi mu doon testé. Yow nga bokk ci liste bi, nekk tête de liste, gars yi di la xaar pour nga dem assemblée. Yow xamoon nga ni doo ñëw, xamoon nga ni sax doo ñëw, mais amul problème. Bi ngay dem ni le président Diomaye joxe avion bi, dimbali la, sarax la, jox la avion nga dem. Buñ la soxlaa noonu la ñuy yónnee avion foo mën a ne, dem récupérer la par force, indi la Sénégal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Li ngeen di dof te feebar. Non, ñii ah ñii ñun xaw ma nan lañ defoon rek ba teg ñii ci bopp réew mi, mais lépp dina leer. Bu yeboo ngeen daanu ay rab wala ngeen di crise wala ngeen di, dina leer de.
Salaamaaleykum. Waa ma ne japonais bi moom kañ la génn ci valisam moom muy def ak kanamam gi di mel ni biir raw? Kon da ngay nappe nii, tiit nga de. Doomu saram ndeyam ji ba Sénégal gi di tàkk, nan nga defoon ba ñuy rey suñu doom ji? Demoo fa fii ba France toog fa na Sénégal amul détenu politique. Jël say doom yóbbu leen ñuy mel ni ay bërëng day, nga génn leen Sénégal, protéger say doom, jàpp suñuy doom di rey. Yow yaa nekkoon ministre de xaw ma justice lañ koy wax xaw ma. Doomu xaj, nga toog ba heure bi nga génn. Yéen da ngeen am leen loo leen dogalati ci réew mi. Réew mi pare ngeen ci. May wax nga naan soi-disant majorité. Doomu xaj, àdduna bi yëpp wooteel Ousmane Sonko. Yéen ba ngeen amee majorité ci assemblée bi, lu leen neex tëral, lu leen neex wax, nekk ci assemblée bi di tey di fa jaay caga, muy def ak sa kanamu góor jigéen bi nga yoroon. Doomu saram ndeyam ji xaj.
Dama ne ngeen tëj frontière yi, kii day nappe boo day daw de, doomam yaa nga États-Unis, day daw de. Tëj leen dañu frontière yi, bu soobee Yàlla ensemble bi ngeen ko ubbi leen de jàmm. Di ngeen fa nekk mel ni ay dayu bay, dara doo leen ko fa jariñ. Doomu xaj ngeen nga defee ne kii bi duñ ko tëbal. Nu mu tuddati sax, amnistie la xaw ma, amnistie la xaw ma. Dañ koy tëbal, juge leen. Yéen kay loo leen di ragal ak loo leen tiit? Yow nee nga Jomaay ak Sonko dañoo bokk ci amnistie bi. Ah, léegi ñoom am nañu fit ko tëbal amnistie bi kay. Léegi yéen kay bu leen tiit, léegi nañ tegaat lépp ci taabal bi, juge ko. Na Adji Sarr ñëw, seen duul yi rëy yëpp na ñëw, ñoom ragaluñu dara. Doome raam yi, yéen ngeen tëj ñi ci ay duul ak ay fen, nga génn naan da ngay conférence de presse ndax tiit. Yaa dàq duul ci réew mi yow. Yow dangaa woyadi. Yow fii la la nit ñi respecté wu loon. Macky Sall jël la def la mbalit fi mu nekk, ay day sax fi mu nekk moo la gën ci réew mi. Doomu xaj nga génn wax tëj leen frontière yi, daa bëgg a dem. Yéen ñëpp dina ñaf seen ndey ci kaso yi, doomu saram nday mi ngeen doon.
Xaaral ma ñëw wax ak bolo mi, moom dafa yaakaar ni mooy sunu ndey wala mooy sunu maam. Foo ma si gisee ku tooñ nit, duma ko, rey ko, suul ko, jàpp nit sànni ko, disparaître loo ko ba pare wulati ko ni ko baal naa la, fu mu am? Loi d'amnistie bi day dañ par la force, par A ou B Z day dañ. Su fekkee ne da ngaa tiit parce que musóor gi weng nii. Macky Sall ba muy rey jeunes yi, xanaa boobu defoo woon droit, jàngoo woon texte yi. Bi ñuy jàpp nit ñi di tëj ci lu dul yoon, xanaa jàngoo woon droit ak loi, xamoon loi yi wax, xamoon texte yi. Bi ñuy disparaître loo fii nii ay nit, jàngoo woon droit, xamoon loi, xamoon texte yi. Ngeen jàpp nit ñi tëj ci lu dul yoon, rey nit ñi ci lu dul yoon, yàq ay liggéey jàmbur ci lu dul yoon, làggal ay nit, pattaloo ay nit, yow tas ay sëy jàmbur, raafal ay kër, ay gendarme disparaître. Après loolu lépp yéen ngeen def ko quoi, yéen ci jaay doole ba pare. Après ngeen ni non non, ñun ñooy baale, ñun ñoo war a dóor, rey, laggal, tëj, patal, toroxal, après ñun ñu baal leen daal. Waaw, day yomb. Loi d'amnistie bi day dañ te yow sax xam nga ni tax nga tiit sa wàlla ngi ci. Ismaïla Madior Fall, yéen ñi nga xamante ne dénkoon nañ leen fii justice bi, yéen seen wàll ngi ñëw. Jaru tiit de, jaru ngeen ni tiit. Su fekkee loo tax nga naan carrément ñoom ñuy wax loi d'amnistie, ñoom loi d'amnistie moo leen génne. Sonko ak Diomaye dañoo deful lu ñu leen di tëjee ba loi d'amnistie sax di leen génne. Da ngeen leen bëggoon a faagaagal ci jaay doole, askan wi taxaw riposté. Oui, loi d'amnistie boobu da ngeen koo def yéen pour ragg seeni taat, yéen pour ragg seeni taat, pour mu set, pour ngeen mën a daw, mën a yolleeku. Macky Sall, ku ko xool xam ne ba muy def passation de service, fekk na ay bagages am yëpp gis nañ ko Maroc. Dañuy tëll joxe caabi ci wane ginnaaw, jëlaat oto bi. Xam naa ne mu naan chauffeur bi loo daw xeeb naa ko farek aéroport, jël vol mes muy dem. Boobu ba léegi tegaatul tànkam fii. Kooku su bëggoon réew mi du def, du doxalee noonu. Xam na bu baax toj yi mu fi def. Ay ñu ngi leen di xaar.
Kii ci suuf mooy Aïssata Tall Sall. Looy mel ni béyu ndëpp, looy cadd cadd di tëb di dal, kenn xamul looy njuróol, kenn xamul la japonais nga, kenn xamul la chinois nga. Yow yaa xam nag yow looy tiit, parce que Ismaïla Madior Fall dafa fooye askan bi, rey ba doyal, ñëw paas la affaire yi. Ngeen sàcc suñuy milliards, doyatul, ngeen rey askan bi. Tey nga taxaw naan loi amnistie mënatul am, wala boog nga taxaw ne mënuñoo abroger loi amnistie bi. Yow yaa ngi fooye sa xel. Xam nga lu tax ngay tëbaka dal? Yéen mënu leen dem ñu dem élection législative, ngeen am 83, ñun ñu am 82 députés. Ngeen def seeni lobby, ger ay nit ba recruter leen, ngeen ne yow soi-disant majorité. Loolu ngeen fexe rey ci ay nit, dem baal seen bopp. Loolu kenn mësu koo gis. Rey ay nit, sàcc alal askan bi, baal seen bopp. Ngeen xamante ne nii da ngeen di ñàkk réew mi. Tey ñun ñu am majorité écrasante boo xamante ne ni kenn mësu ko gis histoire du Sénégal, nga ne mënuñoo abroger loi amnistie bi. Yow sa fol ngay sa xel ngay fooyee, mais bu subaa rek ngay comprendre, bu subaa rek ngeen comprendre. Tëj leen frontière bu kenn daw. Li tax seen i taal yi tëgg tama, yéen a xam nu mu demee. Seen frère xës bu Sonko, salaamaaleykum. Mu ñëwaat ci juge dem, juge dem, juge dem. Nit da ngay diñ, da ngay am personnalité tuuti. Fii ak 50 ans Sonko moo lay jiite, jiite sa ndey, jiite sa baay, parce que yow amuloo benn personnalité, ba pare amuloo xam-xam. Ba Sonko di convaincre Sénégalais pour ñu topp ko, yow fan nga ne woon? Soi-disant intellectuel nga.
Yow kay, nu Sonko def ba wàccee boppam, dëggal boppam, wàcc mbedd, mën nga ko def. Yow ba ngay victimiser wu di démissionner, da nga yaakaaroon ni Sénégalais yi dañ lay topp. Yow lii nga bëggoon, sympathie Sénégalais yi nga bëggoon, amuloo ko tey. Moo tax sa xol bi di bon, mais di nga lem sa geen toog ci. Dama ne la fii ak 50 ans, mu neex la muy naqari, Sonko mooy nekk sa weer, mooy nekk sa jant, moo lay tiim. Loolu moom may dëgg, parce que nga respecté magistrat yi tuuti. Boo demee ba naan magistrat yi Sonko da leen a corrompre, moo tax booba léegi ñu téye nit ñi di tëj. Respecté magistrat yi, wala bu fekkee da nga bëgg a delluwaat ci magistrature bi, nga ñaan ñu dugalaat la. Loolu moom moo gën. Beneen bi stop, nga respecté suñu jigéen ñi, respecté suñu jigéen ñi, respecté Sénégalais yi. Boo mënutee respecté sa bopp, respecté magistrat yi. Suñu jigéen ñi nga ne lekk ñu naanu ñu, dëkk baa ngi metti, mais ñu jàpp ay nit tëj moo leen gënal. Ah, moo tax ñu votel Sonko. Pour lan? Daal di indi dëgg quoi, juger nit ñi, rey nit ñi, jàpp nit ñi tëj, nga ne loolu moo gënal Sénégalais yi, moo tax ñu votel Sonko. Mais dañoo bëgg Sonko. Yow en ngay waxee, mais Sonko mi nga xamante ni moo nekk ci xol yi, yow sa xol dina gën a bon. Yow di nga xam ni yow jaruñoo dara, yow amuloo xam-xam, parce que làkk français rek du xam-xam. Sénégal bu fekkoon làkk français rek mooy xam-xam, kon da nga naan Sénégal ñëpp am nañ xam-xam. Mais loolu c'est révolu. Xam nga lan mooy xam-xam léegi? Am capacité dugg ci Sénégalais yi, indi leen lu ñu mës a ñam. Sonko loolu moo ko may li mu am ba pare dox dëgg te jub, jubal, jubanti. Loolu moom moo fi nekk. Man la seen frère Xës bu Sonko, lii laa leen indi loon. Seen frère Xës bu Sonko, bégg naa leen gars yi, ñu saar bu demee, incha Allah.
Ah, lii de moom métti na moom. Ñu campagne suñu campagne, am suñu majorité écrasante, ne day taxawal haute cour de justice. Maire chinois ba jub écarte maire waxuma la dara sax, mais maire volume am bee fort, volume bi muy waxee fii, corde vocale am yi de xam naa ne war naa am problème. Musóoram gi nag yéen, musóor gi, laa ilaha, kii moo rëy làmmiñ. Laay kii de volume bi comme haut-parleur. Ma ne ko seen en musique de yóbbulu ko dara, kii fort làmmiñ. Musóoram gi mel ni rab buñ firi. Ay ban Yàlla mu ñuy sàkk biig de nelaw ma moom, musóor gi sax laa doon gént. Yaa ñaaw nag meer. Haute cour de justice ngay bañ. Ah meer nag nar ngaa sonn ci réew mi de. Man de fu ma la séenati ne la haute cour, haute cour de justice. Ah, day def effet deke haute cour de justice mën na lu ne ci réew mi.
Aïssata Tall, yow, si on doit parler du droit au Sénégal, tu dois la fermer. Très sincèrement, yow da ngaa war a noppi. Démb gis naa la nga def sa conférence de presse di jéem a wax ay affaire de loi d'amnistie, ay abrogé loi bi, nangam sangam. Yéen nii moo leen war nii noppi. Parce que man dama jàppoon ne yéen ñi doon jàngale droit, bu fekkee ne yéen a doon salfaañe droit, kon yéen tey bu ñu demee ba war a jëlaat droit teg ko ci yoon, yéen da ngeen a war a toog fële dem photo yi. Yow ak Ismaïla Madior Fall yéen a yem, ak nga xam ne mooy Antoine Diome. Antoine Diome sama ngi noppi quoi, moom ndax xam na li mu doon def. Yéen nee ngeen nekk carrément patriotes yi ñoom ñooy force occulte yi. Patriotes yi ñoom ñoo doon manifester ba pare di tirer ci kaw manifestants yi, ñoom seen bopp ñoom nekk ay commando, nekk ay leneen ak leneen, jël Ousmane Sonko def ko sàcc, jël ñeneen ak ñeneen tey esam jàpp leen di leen mandat de dépôt ci lu amul teguwul ci yoon. Amul lenn lu ngeen leen wax bi ngeen leen di génne, joxu leen leen papier ñu signé, joxu leen leen dara. Léegi ñoom nee nañ ñoom, puisque ñoom ngeen leen doon sant, ñoom ngeen doon tegloo seen kaw, mais ñoom am nañu pour dindi loi d'amnistie bi. Lan ngeen di tiit ak lan mooy seen problème? Loi d'amnistie bi lan moo leen ci naqari ak lan moo war a tax tey instant bi nii war waruñ ko mën a dindi? Lan haute cour de justice bi ngay wax nii, haute cour de justice bi dafay yàgg a nekk, mais yéen yéen a ko doxaleewul woon, yéen a ko tegutoon, mais lu war a mën a nekk la. Seen caaxaan yi ngeen di bàyyi. Yéen bu ñuy wax droit da ngeen a war a noppi. Jàpp di tirer ci kaw manifestation des manifestants yoo xam ne tey constitution moo leen ko may que ñuy manifester. Un manifestant boo xam ne xeer la yor, nga jël force de l'ordre yi, ñuy jël ay balles réelles ak ay nervis yooyu di ko dóor ci kaw population bi, di jël ay oto di accélérer ci kaw li nga xam ne mooy manifestation yi, di yéeg seen kaw di ñuy dee bañ mat 80 et quelques personnes. Après yéen ngeen ne ñooñu ngeen di baal quoi, dugal leen kaso ba pare sans raison, ba pare génneewaat leen loolu ne instant bi toll nii loi d'amnistie bi lan? Loi d'amnistie bi day dañ par la force. Gis nga Ousmane Sonko bu ñu doon defaral laa wax ay tali or laa la wax, te jàppul benn benn koo xam te instant bi toll nii APR la yor ci ñaawte fi ngeen doon def. Man bëgguma bu ñu defar ay tali or, ñun jàppal ñu ñi nga xam ne ñoo doon def ay ñaawteef rek ba rey doomu jàmbur yi nga xam te instant bi toll c'est des innocents yoo xam ne lenn lañ doon def mooy dañ doon casse seen droit. Après ngeen tekk di talaxu di tal seen i caméra di taxaw di wax. Yéen am ngeen lan ngeen di wax? Yéen bu ñu leen laajee wax leen lan ngeen di wax, du ngeen may nit ñi jàmm. Gis nga droit bu ñu koy wax Sénégal, yéen da ngeen war dem làqatu ji. Loolu laa am ci lu ma leen di wax. Te Seydina Ousmane Sonko ak ñi nga xam ñoom ñoo yor majorité, Leen laa leen di xamal, ñun lépp lu ngeen def ànd nañ ci yéen. Ñun fexe leen a jël Sénégal rek teg ko ci yoon, point final. Le peuple est derrière vous. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak xam ne mooy Ousmane Sonko ak les députés, xool leen li nga xam ne mooy arrangement Sénégal yi, ngeen teg ko ci yoon. Ñun peuple bi, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Bu ngeen bëggee dégg dëgg te maa ngi dégg ñu naan ay non, tubaab bi ci affaire de jël armée français génne leen Sénégal, ñu naan ay non, français du bàyyi, du ñëw moom de di xeexe yow, mais day jël sa moromu te sa moromu noir ñëw utiliser ko. Wuy ma fii, ku fi France yónni wala kenn koo xam te instant da ngaa taxaw te instant bu taxaw fi intérêt français yi, ñun ngay jàkkaarloo, ñun la population sénégalaise. Pop gis nga nguur gi, kenn du bàyyi ngeen di dal ci seen kaw. Ñun ñooy seen bouclier. Bu fekkee da ngeen ne yaakaar ne lañ doon def dañ ko bàyyi, yéen a ngi nax seen bopp. Ñii dañuy liggéey par la force, te la loi d'amnistie day tëb par la force. Yéen ñi doon jàpp doomu jàmm den def li ngeen di def par force, di ngeen paye yéen ñëpp. Dem ngeen ñu waayeen jàppee ñu ay golo, def lu leen neex, jël loi ak règlement yi en tant que des droitiers, ngeen jël ci def lu leen neex. Tey ngeen di taxaw di wax lan ngeen di wax bu leen ñu fontoo waaye.